Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan bay simbalee xuy gonjox ma wax li xew ci réew askan sunu gaal. Yëgle kaay gi naan man la xew ca Touba da xewul fenn ci élection yi. Benn waay ci jëmmi boppam laa la wax, lijjanti gur-gur ay kaaram. Da ngay seet lii rek la ko bër am yaakaar ci askan wi. Yëgle kaay gi naan man kaar yu bare bare bari te naan ah fii de maa fi am ndam. Yëgle kaay gi naan man centre ba ci jëmmi boppam laa wax, ba nu àggee ba ca ngoon wàññi laa la wax li nga xamante ni ñoom ñoo ko woteel. Yëgle kaay gi naan man ñetti nit dong moo ana kaar ya gaaña naxes nanu ko. Ay lii dees na ko def goram. Lu ci am ba des daal yéeme na te doy waar. Méte mor député ñetti nit a ko woteel de. Mbir mi daal yéeme na. Touba moom lu ma la mën a xamal la nga xamante ne moom la fa Ousmane Sonko di am ak lam fa am fi mu toll nii tembe néew na ab candidat wala ab leader politique bu ko fay am. Danoo gagné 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 gagné. Moom kay Sonko gañam ci jëmi boppam laa wax daa wëccalul dara gaañi ca Touba. Raafal la def xaaf xuuf paa. Lii may wax le Témoin quotidien moo ko témoin. Témoin quotidien yëgle kaay naan man kaay ma xamal la nag, bu fekkente ne da ngaa bëgg a xam ku ci nekk ci ñoom ñaata député la am, tey ma wax la ko. Pastef ci jëmi boppam, eh waay ndaw Samba, ey Pastef, ey Pastef, xam nga ñaata député la am fi mu toll nii tembe? 131, 131 député Pastef am na ko. Bindal takk wàllu. Yëgle kaay gi naan man eh waay ndaw Samba, gaa ñi jaaxal ñépp nag ñooma ñoom de am nañ six député te moo ne seen bruit yu bëri wutoon ci li nga xamante ni moo di campagne yi de. Jàmm ak njëriñ nag Amadou Ba ba nëgëni ba nëgëni. Yëgle kaay gi naan man ndekete doon gi nga xamante ni moom la nekkoon au pouvoir bàyyigu ko. Jàmm ak njëriñ am na sept député. Boo boole yi Macky Sall ak Ablaye Wade am ak jàmm ak njëriñ yi ñu am, da ngay xam ne ca dëgg-dëgg Macky ba nëgëni mi ngi ci xolu Sénégalais yi. Sàmm sa kàddu. Yëgle kaay gi naan man ñetti député la ñu am de, ak coow li li muy bari bari, ànd bi li muy rëy rëy. Ah man de mbir mi jaaxal na ma. Pape Djibril Fall, Anta Babacar Ngom, Barthélémy Dias, Bougane Gueye Dany, ñoom ñëpp doon wenn say sëtën mbooloo bari bokkul de. Am ñetti député kii yëm ñëpp te jaaxal ñëpp. Yëgle kaay gi naan man kooko ko moom ñu ne ma Maguette Sène moom ci jëmi boppam soofu deux député laa la wax fi mu toll nii tembe. Bu nu wattuwul sax kay mën naa am lu ëpp ñaari député moom Maguette Sène. Maguette Sène, yëgle kaay gi naan man doole ji mu am bett ñëpp la def. Ah maa la ko wax de, Allah ko bër Gaynde Njaay moro dee nekk ci ginnaawam di Adama Diallo Gosaas. Kaay ma wax la waaye nag ni mu jiitoo gaañi ci ndimbalum Adama Diallo ci jëmi boppam ca Gosaas, wulli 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 yu mu wulli gaay yi am doole tax mu daal di gagné li nga xamante ni moo di département ngob Gosaas. Njaay gi lee ci Adama Diallo mat sudde yaa booy doo war na waa Gosaas ni leader politique bi dëgg dëgg mana maître du jeu bi mana Gosaas man la nu bëgg. Enquête quotidien yëgle kaay naan man Adama Diallo koy daa imposé wu wone boppam, wone dooleem fa Gosaas. Farba Ngom wone boppam, Daouda Dia wone boppam, Moussa Bokar wone boppam, Mouri Dia wone boppam, Amadou Dawa Diallo wone boppam. Sud Est yëgle kaay gi naan man Goudiry ci jëmi boppam ba néega ni Macky ko moom de, waaye Ada moom Gosaas. Le Quotidien yëgle kaay naan man fi mu toll nii tembe nag c'est fini, gasi jeex na. Liggéey bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko doon liggéey ci présidentielle yi jeex na. Lu des la goy la goy la goy te bàyyi wax ji. Maa la wax li Sonko termine le travail de la présidentielle la. Madiambal Diagne ne maa ngi joxe rendez-vous ci échéance yi nu jëmaat. Fi mu toll nii xam nga xeexob lan nag moo fi nekk fi mu toll nii, la bataille pour les plus forts restes. Les ko yëgle kaay naan man Matam, Goudiry, Gossas gu Adama Diallo ak Afrique centrale ba dëgg dañoo taxaw ni Pastef amoo fi tous rien nada. Les ko naan man moom kay Adama Diallo ànd naw la ca Gossas da koo téye. Maa la wax lii ni may boroom Gossas. Li ko yëgle kaay naan man cay Sonko mi lee moom ci jëmi boppam daal kenn xamul xut bu la am wàlliw law lu mu doon. Kaay ma xamal la gagné gum na fi mu toll ni tembe 40 département. Gis nga ci 165 députés yi ci jëmi boppam amagum na ci 131 laa la wax. Takk wàllu CS jàmm ak njariñ set waxoon naa la ko, sàmm sa kàddu 3, ànd naw la ci jëmi boppam la marche des territoires mën naa am ñaar de mbaalu ko ëpp. Waaye Matam ñoom dañoo fidèle ci Farba. Yëgle kaay gi naan man Cheikh Omar Anne ca Podor wane na ne mooy gaynde ga. Adama Diallo lion du département de Gossas, li quotidien ko xam le nay leer, wane na ne mooy leader ba. Arrêt quotidien yëgle kaay naan man xam nga lu ma nemmeeku ci élection yi lee, taux de participation bi ci jëmi boppam 42% la, waaye Pastef rafle la def, razzia dëgg la def. Li ma la mën a xamal daal mooy Tahirou Sarr, Abdoulaye Sylla ñoom ñëpp mën nañoo jàll prix fort reste ak Maguette Sène. Maa la wax lii. Jean Baptiste Tine ci jëmi boppam nag fi mu toll ni tembe sant nañ ko gërëm ko ci élection yi ni nga xamante ne noonu la jaaree ndax liggéey bu am solo bi lee. Opposition bi nee na leen dem leen liggéey te bàyyi wax ji au travail. Ay co ay co ay co patriote yi taxaw nag daan ni ñun danañ liggéey, nangu nañu, waaw dëgg la am na ñun la, waaye nag teewul nu wax nag problème yaa ngay démarrer de. Ñi xam dëgg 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 politique nee ñu nag instant bi kaay ma xamal nag Sonko ci jëmi boppam bu bañee déranger dara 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 ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye, xam nga nu muy defa dem assemblée ni fa faax dëju jiite ko bàyyi Diomaye mu doxal.
Ay ca nag, jóge naa ca politique ba, dem naa ca jaagi ruur ga, ca laay wax laa la wax déedéet. Yu sport yëgle kaay indil ma Siteu, doomi séeréer yi ak seen espoir, doomi Géejawaay ji ci jëm boppam mu ànd ak confiance bu mat sëkk ci digganteem ak Muudu Xarañ Lo. Ñoom daal roi des arènes ba ci jëmi boppam la ñuy xëccoo. Jóge naa ca jàggi ruur ga de, maa ngi ca weq jiital ga. Réew mi quotidien, borom sport plus l'équilibre notre credo, naan maan kaay ma xamala Sénégal ak Burundi tey la ñuy football bu 19 heures jotee. Gaynde yi ci jëmi boppam dañoo war a wone seen bopp dëgg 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 dëgg, wone ni ñoom moom première place bi lée mën naa ne. Record yëgle kaay naan man victoire bu am solo rek ngir mën a gën a téy seen public ba foo leen woo ñu wuy si leen. Mën naa ne. Sport le peuple li ma indil doy na waar, yéeme na kay, lii kay kenn daa xamul nees ko mën a waxtaane. Mani leen kaay leen, ballon d'or Afrique, ballon d'or africain, ballon d'or africain, wax naa ko ñetti yoon, déglu leen ma. 2024 gi lee liste yi ci jëmi boppam, liste yi finaliste yi cinq yi, waaye yéen Sénégal bokku ci, amul benn Sénégalais bu ne ci biir, ndax jaadu na. Ademola Lookman Nigéria, Guirassy bu Guinée, Simon Adingra bu Côte d'Ivoire ak Achraf Hakimi bu Maroc ak Williams bu Afrique du Sud, ñii de lañu gis. Sénégalais yi fu ngeen nekkoon, lii de bariwul lum leen di dal. Sëy laatir bu baaxee rek ba sama clavier, ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam ci lu ñu dal. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jàggin ci. Ay ca ma nuyu leen bu baax a baax, teewlu leen bu baax a baax a baax. Yéen itam ni ngeen may teewloo laa leen di teewloo, ndax commentaire yi dama koy gis, dama koy gis, macha Allah. Yéen ñi commentaire ñëpp jaajëfal naa leen, jox leen seen wàccuwaay, di leen kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen la. Kon topp beeg déglu gi yëpp bàyyi nañ ci xel, kontaan nañu ci aussi. Donc nag ñu ñëw ci kawteef bi. Laataa ñu ñëw ci kawteef bi, seen boost naturel bi lañ leen di présenté, nga xam ni Thiès Info moo leen ko indil. Mu nekk garab goo xamante ne garab la bu baax ci wàllum néegu sëy, mag mu ko ci utiliser wala sax ndaw, dalay delloo sa 20 ans, dalay delloo sa 20 ans. Mu nekk garab goo xamante ne garab gu baax la, macha Allah. Ñi ko jot a utiliser ñëpp apprécier nañu te wax nañ ne garab gi taar kàlla. Waaw, comme saabu suñu Abdou Salaam Saari, suñu Abdou, waaw, am na ay saabuy cat ak ay saabuy bayre. Mbay, ah baax na, ma ne ko baax na. Kon nag garab gaa ngi noonu, ku ci bëgg 78 ngay def 453 48 86, 78 453 48 86, voilà. Ñu ñëw nag ci xalaasement waaro bi tamit, ku am xalaasement waaro ci numéro boobu nga koy envoyé, 78 453 48 86. Kii nag solution lay wut, solution lay wut, ndax moom dafa am ku mu doon bëgganteel fii ci Sénégal, ànd ak moom dem bitim réew, maanaam moo jiitu, après ndaw si tamit ñëw bitim réew, ñoom ñaar ñu doon bëggante. Waa ji bi muy dem bàyyi na fi yaay, doom ak ay rakkam, ndax mooy taaw, bàyyi na fi tamit jabar, yaa ngi dégg, ndaw sa tamit doon taaw, bàyyi fi yaay doom ak i rakk, yaay ak baay ak i rakk di moins. Léegi bi mu demee, ñoom ñaari taaw yi daje nañ ca bitim réew, ndekete nekkalaat nañ ko ca, di dundaat lu neex lu dàq sax lu ñu doon dund fii ci Sénégal, ba doom juddu ci nag. Léegi nag problème bi ñu am dëgg dëgg dëgg, seen véritable problème mooy naka la ñuy def ak doom bi, dañ ko yëgle wala duñ ko yëgle, ndax ndaw si jàpp na ni bu ko waxee yaayam dañ ko taajoon ak baayam dañ koo taajoon avant muy dem bitim réew, te taaw la, ay rakkam ci moom la ñuy roy, ñu ci bari ci ay rakkam sax yaay lañ ko def. Waa ji tamit am jabar ba noppi doon taaw, ay waajuram yëpp ko respecté ko, yëpp ba ñuy dem dañ koo yëpp, waaye dañ ko respecté ci dëkk ba, ñépp ko naw, jabar ji ñépp ko naw, ndax waa ji ni mu ko fonkeek ni mu ko respecté. Léegi problème am mooy ndax da koy wax wala du wax. Bala ma ciy sori, damay bàyyi ngeen déglu waa ji li mu wax, Fat Soña nettali. Bu ko defee ñu jàll ci solution yi, ndax kii bëgg na ay solution. Ay man mii di ah lii de mooy tës, déglu leen.
Aji nee na moom Yàlla dafa def mi ngi bitim réew, mais nee na avant mu doon dem bitim réew da doon génn ak benn xale bu jigéen. Nee na bi muy génn ak xale bu jigéen bi, après moom mu dem tukki bitim réew. Nee na nag bi mu tukkee nekk fa di liggéey, Yàlla def xale bu jigéen bi tamit Yàlla dimbali ko, xale bu jigéen bi ñëw bitim réew moom it di liggéey. Nee na nag bi nga xamee ne ñoom ñaar tase nañu bitim réew, nee na mbëggeel gi daal di dekkalikuwaat. Nee na ñoom ñaar ñu commencé continuer seen relation di génn. Nee na di génn génn boo xam ne sax moo dàkk génn bi nga xam ne moom lañ doon génn fii ci Sénégal. Nee na nag ci biir génn bi nga xam ne dekkalaat nañ ko foofu noonu ca bitim réew, nee na Yàlla daa di def ñu daa di am ndogal bu leen dal, ñoom ñaar daal doom daa di dox seen diggante. Nee na nag ba doom doxee seen diggante, nee na ñoom ñaar ñu daal di koy yemale seen biir. Moom waa ji waxu ko ay mbokkam yu nekk Sénégal, ay parents wam, mais nee na tamit xale bu jigéen bi aussi waxu ko ay parents wam yi nekk Sénégal. Nee na nag ñoom ñaar ñu garder secret bi, garder secret bi ba Yàlla def actuellement ni xale bi nga xam ne moom la ñu sekk Xale bi mi ngi commencé di màgg, te ku ne xam na ne xale bu màggee day poser tant de questions. Xale day toog di laaj: ana sama ay maam, sama maam diw nan la tudd, sama maam sàngam nan la tudd? Te it dina xam ne ñoom ay Sénégalais lañu, sama ñoom maam fa lañu nekk ci Sénégal, nan lañu tudd, fii la xar yi jaar. Nee na nag ba tax na loolu def na leen a njàkkare ak tiis. Nee na lu tax nag moom affaire bi def ko njàkkare ak tiis moog waa ji mooy moom Sénégal fii nii am na fi soxna ba am fi ay doom. Beneen bi aussi moom mooy seen taawu kër. Nee na teg ci ay waajuram teg nañ ko foo xamante ne fu kawe kawe la, maanaam daal jox nañ ko cër, te it teg nañ ko foo xam ne xalaatuñ ne ci àddina moom lu ni mel dina ko def ci dundam. Nee na nag ba tax na actuellement nii xamul nan lay annoncé ay parents wam ne leen moom dafa trompé xale bu jigéen foofu ca bitim réew ba xale bi mi ngi jëw di màgg. Nee na nag kaawam mooy kaawu xale bu jigéen bi. Nee na xale bu jigéen bi aussi moom it mooy seen taawu kër. Moom tamit wax dëgg fa Yàlla ay rakkam ak ay ñépp ak ay yaayam ak i papaam, ñoom tamit ñu daal di koy teg fu kawe, jox ko cër boo xamante ne cëru mag bu jigéen. Nee na te it bi muy jël vol di ñëw bitim réew, nee na ay mbokkam dañ ko taajoon, yeddu ko, dugal ci noppam yoo xam ne pour bu demee mu def attention bu baax a baax, bañ a soppeeku ci lenn ci dundam bi nga xamante ne mi ngi jóge Sénégal di dem bitim réew, mu bañ a fàtte fi mu jóge, bañ a fàtte fi mu cosaanoo. Nee na nag bi nga xamee ne Yàlla def na ñu tasewaat fa ñoom ñaar ba doom dox seen diggante, nee na xale bu jigéen bi ni ko: man déjà am naa sérieux problème. Benn maay taaw, ñaar bi may ñëw sama papa ak sama yaay liñ ma yedd dégg naa ko. Bu ma fàtte mukk ne man sénégalaise la, waruma ñëw fii soppi jikko di am neneen nu may doxalee, parce que nag dañoo amoon suñu ay valeur ñun Sénégalais yi. Nee na xale bu jigéen bi loolu tax na ba moom actuellement nii moom it nan lay annoncé papaam ak yaayam am na doom bitim réew te amul jëkkër, nan lay annoncé ay rakkam yi nga xam ne dañ koo wekk di ko xoolee bët bu rafet rafet, maanaam def ko seen idole, nan la koy annoncé? De même que moom waa ji aussi loolu mooy problème am, moom it mooy taaw, papaam ak yaayam teg ko foo xam ne xalaatuñ ne lu ni mel dina ko def. Nee na cër bi nga xam ne jox nañ ko ko ak jabaram ja mu bàyyi Sénégal ak ay doomam, ak tamit bu ñëwee Sénégal gis na fi ko ay waajuram teg, fi ko ay rakkam teg, fi ko soxnaak tem ma fi ko soxnaam teg, maanaam daal gis na ne teg nañ ko foo xam ne xalaatuñ ne ci àddina moom dina def ay caaxaan ba ay ndogal dina ko ci dal. Nee na nag loolu ub na boppam trop trop trop. Nan lay jàkkaarlooweeg ay waajuram ni leen moom dafa am doom fii ci bitim réew te bàyyi soxnaam Sénégal, ak nag weg gi nga xamante ne ay waa këram weg nañ ko, ay rakkam ak ñëpp ba ci soxnaam bi mu bàyyi Sénégal. Nee na nag ni mu ko dalee la dalee xale bu jigéen bi, ba tax na mu daal di koy indi émission solution pour yéen mbokk internet di ngeen jàppale ko ci nan ana nan lay def ba daa di jàkkaarloog ay waajuram ni leen moom daal bi mu demee bitim réew dafa taseeg xale bu jigéen bi mu doon bëgganteelu fii ci Sénégal avant muy am jabar. Ñoom ñaar ñu gisantewaat, mbëggeel gi dekkiwaat, ñu ne fa di génn di génn ba seytaane mën leen ba ñu am doom. Nee na nag depuis ba ñu amee doom yàgg na, dañ doon nëbb affaire bi, yemale ko seen biir, mais daal actuellement nii ñu ngi gis ne xale bi mi ngi màgg, te xale bu màggee, na ma leen ko waxee woon ca njëlbéen ga, question yi day commencé di posé wu, te bu yàggee posé, bu yàggee dina ne jox leen ma sama numéro maam ma wax ak moom, jox leen ma sama numéro tante diw ma wax ak moom, te su yàggee nag loolu mun na indi jafe-jafe. Nee na nag moom bopp bi moo ubu, moom waaji nan lay jàkkaarlooweeg papaam ak yaayam wala kii di jabaram wala kii di ay frère am yu ko respecté loolu jox ko cër, mu naan leen dafa nekkoon foofu noonu di def cukkum njaay ba nattu dal ko ci mu daat ci am doom te du jabaram, te mu bàyyi jabaram a fii ci Sénégal. Nee na daal bopp bi ubbu na torop torop. Yéen mbokku internet di, gàcce daal dal na ko. Moom nan lay waxee li ni mel ay waajuram? Nee na du dara sax, mais wax dëgg fa Yàlla waajuram yi dañ ko doon xoolee bët boo xam ne moo xalaatuñu woon ne moom li ni mel dina ko dal, ba tax na mu soxla seen conseil ngeen dimbali ko, ndax moom nan lay jàkkaarloo waajuram yi ne leen am na doom, te it doom ji mënu koo nëbbu éternellement. Nee na loolu moo nekk problème am, diis na ko torop. Nee na des fois day dem bay bëgg a wax, mais affaire bi da koo diis ndax gàcce la ci moom.
Xale bu jigéen bi aussi loolu moo ko dal. Actuellement ni doom ji mi ngi nekk ci diggante bi. Faaw daal ñu annoncé seeni parents ne ñoom am nañu doom. Kenn ku ne say mbokk daa war a xam ne am nga doom, ndax àddina dafa gudd tànk. Tey jii bu ñu annoncé wul xale bi, xale bi mun na génn tukki, ndax su màggee day am ay soxlaam, su màggee day bëgg a génn, mun na génn tukki wala mu ñëw Sénégal fii sax am soxla yum fi doon dox, dajeek ku mel ni rakkam bu jigéen, ndax waa ji am na ay jabaram fii ci Sénégal, am ak moom ay doom. Yooyu yëpp wóorul te ëllëg du añ du reer, mais lu mot a sedd la. Mais nee na daal bëgg na leen ko annoncé pour au cas où. Mais Yàlla def na, wax dëgg fa Yàlla, gémmiñ gi ci boppam moo diis pour mu jàkkaarloog ay waajuram. Moom waa ji ne leen am na doom daal fii ci bitim réew te takkul ndaw si. Ndaw si aussi même kaala moom it, maanaam ñoom ñaar ñëpp ay taaw lañu, ba pare nekk taaw yoo xam ne Yàlla dafa defoon seeni waajur teg leen fu kawe, seeni rakk ak seeni yëpp teg leen fu kawe daal, ba tax na jaaxle nañu torop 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 nan lañuy annoncé kenn ku ne ci ñoom ax ne am nga doom bitim réew. Sénégal nag kaay yooyu yu bari danga ko fiy gis. Am na ci ñoo xam ne nag dañuy dem bay ñëw vacances rek ànd ak xale bi ñëw maye aju bi. Man gis naa kaa bu mel noonu. Ndaw si bi mu demee bitim réew tukki fa, Yàlla nattu ko mu daal di fay am doom. Bi muy ñëw vacances, ba mu toogee bitim réew des années et des années, bi Yàlla defee mu war a ñëw vacances, dafa ñëw rek téye loxo xale bi indaale ko. Bi mu ko indaalee, xale bi di ko woowee yaay, di ko woowee yaay, mais waa kër gi ñoom comprendre nañu, mais dañ ko bàyyi ci biir. Moom tamit mu may leen aju bi, waxu leeralu leen dara, mais waa kër gi ñoom xam nañ ne kon kii doomam la. Xëy na ni mu ko amee moo tax bi mu ñëwee waxu leen dara. En tout cas daal waa kër gi moom noonu la ñu xamee ne am na doom, mais ba tey neewu leen kii sama doom la, neewu leen dara, daa ñëw rek daa di maye aju bi.
Xuma aju bi la mayem, sëgg bi la maye, waaye daal solution bi ma leen di jox man, première solution man bopp man mooy nañu dëggal seen bopp, sëy te Yàlla tax, wax ni dañoo sëy, jeex na, nañu sëy. Mais bu dul loolu dañuy continuer di def naka sul doonu, di continuer di mooy te du leen jëriñ dara. Ah waaw, gaa ñi ah tey dawaat mbëggeel daal, gis ngeen mbëggeel fu ne lay jaar daal, mbëggeel a ngoog. Gaa ñi, ma bàyyi leen ci commentaire yi ngeen wax nag li nga xamante ne moo di seen xalaat yéen ñëpp ci commentaire yi. Képp ku commentaire nuyu nañ la bu baax a baax, bi ngi la jox la sa wàcc, waaye na ñëpp commentaire, ku commentaire dinañ tudd saw tur. Waaw, moo xam nga nekk Gossas, Sédhiou, Matam, Ziguinchor ba Pirum Ndëri, Jaxate la fa waaye ne këlle këllee, kenn du la ñaawal, dinañ la tudd, jaajëfal la, jox la sa wàcc, waaye kontaane leen, jox leen seen contentement encore une fois, di leen wax ne nag waa Pirum Ndëri namm naa leen nag. Ma ne ko waa Pirum Ndëri nag namm naa leen nag, yéen moom faaw ma seet si leen. Jërë ngeen jëf, ba suba ak jàmm.